Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfihi ila billah. Saadi lisaani naawir janaani saafit amaani wasit baraa'i. Barkeb Sëriñ Saalihu Sëriñ Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, waa kër Sëriñ Tuuba, jàng ak jàngale seen yóbbalu bés bi. Sëriñ Tuuba radiyallahu taala anhu nee na àdduna dëddu na te kenn mënu koo dab, allaaxira dëgmal na te kenn mënu koo raw. Loolee nag daf ñuy bàyyiloowaat xel rek ngir ku nekk ci ñun xam ni àdduna mii jërul jàpp, ndax lépp loo fi am ak cër buñ la mën a takkal ak boo fi mën a yore dana xëy bis bàyyi la, wala nga xëy bis bàyyi ko. Ndax xëy ngeen dégg fi nit ñu ba tey ñu ne takkoon na wala yoroon na ndombal tànkam nangam, waaye loolee kat xëy na bis nangu ko, wala xëy na bis kat faatu bàyyi ko fi. Allaaxira mee nag amul kenn ku ko mën a raw, te ku ne ci ñun xam na ni bis dina ñëw sa mbir jeex fii nga dëgmal ko. Kon nag muy lu mat a bàyyi xel ci ñun. Wér na lu ci jub suñu borom la, loo xam ni dëng na ci suñu gàtt àlliwa la, lu ci rafet def nañ ko àddee Sëriñ Saalihu. Yéene ji ret moo doon an nasiha, di leen tàllal bu baax suñu loxo ci toolu islam bii nu sumbal sëriñ bi, di ñaan mu nangul na ko te mu bañ koo génn. Képp ku ci bëgg a tàbbi mën na jokkoog numéro yi: téléphone 77 973 72 73 wala 77 413 52 94 wala 76 484 66 73. Di sàkk ngeen bañ ci fàtte abonné sunu seen YouTube bi tey bés kolos bi tax buñ dugalatee vidéo ngeen mën di ci jot. Noonu la ñuy sàkkoo wéy gi ànd ak ñun sunu page Facebook bi ak sunu compte Instagram bi, di sàkku abonné gi ak partager vidéo yi ngir yaatal ko. Di ñaanal baax Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool di ànd ak wér, di ko ñaanal umma islamique bi yëpp, di ñaan jàmm ci réew mi tey ñaan jàmm ci àdduna bi yëpp. Di leen fàttaliwaat bu baax a baax nag li nga xam ne mooy njàngum alquran mi ak xasida yi ak ixlaas yi ak salaatu ala nabi yi ni fas yéene dundal weeru safar gi ba keroog ñi àgg ci bis bi incha allahu rabbi. Di ci tàllal suñu loxo ci mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi yëpp. Képp ku ci bëgg ànd ak ñun mën na ko jaare ci numéro yi: 76 862 72 67 wala 76 484 66 73. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a bàjj na rek nag. Waaw, bu leen geesu, bu leen taxaw, bu leen déglu lenn.